Lu ni mel, boycott bi nga xamante ni ñenn ci député yi daat nañuy boycotté bi lépp invitation.
Ñoom Mayeba Mbaye, ñoom Soxna Awa Seck, y a pas mal députés yoo xamante ni si ñoom nee nañu demuñu ndogu ji, maanaam wuyu wuñu ki nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que dañu jàpp ni moom daal li muy def daf koy mbubboo et c'est logique. Xam nga alaaji, président Diomaye, man dama jàpp ni bu amee lu muy def, na am courage mu def ko, te muy bañ di wéy di mbubboo ñi nga xam ne ñoom ñooy di waa Pastef. Encore une fois alaaji, j'ai vu yenn ci gens yoo xam ni nee nañ ay député, ay membre Pastef. Mën naa ci citer kenn ku ci mel ne Babacar Sarr la, mooy chargé comme Pastef Touba.
Effectivement.
Mu bind ci page Facebook am, mu ni mu attaqué Cheikh Bara Ndiaye, ni ko ki nga yàgg attaqué di ko wax ay wax, tey jox na la opportunité à ce que nga dem jàkkaarloog moom pour wax ak moom. Bu fekkee demoo ko rek, soit li ngay wax gëmoo ko wala amoo courage pour maanaam jàkkaarloog président Diomaye. Ma ne ko gis nga des fois gars yi doo da xam dañuy pédale ay bopp la ñuy pédale, xam bopp la ñuy doxee, xam tànk, parce que yow boo waxee loolu attaqué ko Cheikh Bara Ndiaye, mais Ousmane Sonko nga njëkk attaqué, parce que alaaj Ousmane Sonko ñaata yoon la jàkkaarloog Macky Sall? Macky Sall woo ko dialogue, saa bu ñu jàppee ni tey la Ousmane Sonko di ko wuyu, Ousmane Sonko lànk ba ñu ko wuyu. Est-ce que loolu dafa tekki woon ni tax na Ousmane Sonko ñàkk courage jàkkaarloog Macky Sall, wala li muy wax gëmu ko woon? C'est parce que il savait, il connaissait qui est Macky Sall. Mu dafa xamoon ni Macky du ku ñuy dialogueel, moo tax mësu koo woo dialogue ba mu dem wuy ji ko. Kon tey bu taxawee naan Cheikh Bara Ndiaye boo wuy jul, c'est parce que amoo courage jàkkaarloog président Diomaye quand même. Na mbala xel mi tuuti, bu fekkee ni xëdd bi li muy xëdd dafa diisul itam, mu yokk ko tuuti. Beneen bi ci des mooy li muy wax naan li ngay wax ci plateau télé yi, demoon jàkkaarloog président Diomaye wax ko ko, moom moo gën a yomb. Jalaa ji ñoom dañoo fàtte nii gisee ak président wootee ndogu yi nii, lan nga fa mën a waxtaan lu profond, lu profond? Ban waxtaan nga? Alaaji Cheikh Bara Ndiaye dañ koy jox presque une heure de temps d'antenne ci télé bi, muy wax li muy wax, di dem jusqu'au bout de ses idées. Alaaji, kooku démb ba démb la, démb mooy coordonnateur départementaux yi, démb lañ demoon. Dégg naa barki démb.
Vendredi.
Vendredi. Donc daa démb tey la vendredi di.
Vendredi passé.
Vendredi passé.
Waaw.
Ku nekk 3 minutes lañ la jox, 3 minutes. Nga wax ak président. Alaaj, 3 minutes lan nga ci mën a wax président Diomaye loo xam ni mën ngeen cee weccante xalaat? 3 minutes, alaaj, 3 minutes boo ci nee ça va, waaye sa alaaji mu jeex.
Mais 40 personnes yi, 3 minutes loolu ñaata minutes la?
Waa léegi foofu lan nga fa mën a waxtaan? Kon foofu boo bëggee dégg-dëgg, président Diomaye, gars yi dem wuy ji ko moom la arrangé, parce que bu ko gars yi wujjee daan ne ah gars yi kat jàkkaarloo nañu moom, wax nañ moom, fekk ni waxuñu fa dara lu demee nenn ñi, parce que 3 minutes alaaji, boo nee salaamaaleykum, maaleykum salaam, ndogu ngeen, waa ndogu nañ bu baax, jërëjëf alaaji, 3 minutes da jeex, nga jàll ci leneen wala mu jàll ci keneen. Foofu lan ngeen fi mën a wax lu profond loo xamante ni si ni tey maanaam mën ngeen ko échangeante? Kon président Diomaye bu mu nekk di maanaam mook ñi mu àndal di jéem a fooy xelu nit ñi, parce que lii ñi naan dem leen yéen ñi toog di attaqué ci télé yi, ngeen wax li ngeen koy wax fee, ku fa dem itam mënoo faa wax dara président Bassirou Diomaye. Alaaji, une discussion profonde boo ko bëggee am ak njiitu réew, alaaji, njiitu réew bi ci boppam moo lay contacter wala nga bind ko mu accepté la. Alaaji, bu ngeen dikkee, xoolal, yéen ñaar tunduk da ngeen tëju ci benn néeg boo xamante ni si ni alaaji da ngeen séq waxtaan lu tollu une heure de temps, ngay wax muy jël note, moom aussi muy wax ngay jël note, ay conseillers am, ay assistants am, kenn ku nekk di jël note ci proposition ak idées yi nga xam ne mi ngi génn foofu noonu. Mais ce soi-disant ndogu bi nga xam ne alaaji c'est du noce royal, boo fa demee ban waxtaan nga fa mën a am entre yow ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Kon moom Babacar Sarr ma koy wax rek di ko loolu moom alaaji li mu wax moom baaxul, na xooli leneen. Kon ma nag gis ne yàgg naa ko gis mu attaqué Cheikh Bara Ndiaye. Xaw ma Problème bu chargé de com Pastef Touba, xaw ban problème la am ak moom, parce que yàgg na koo gis mu koy attaqué sëñ bi.
Babacar Sarr la?
Bu fekkee dafa am problème moom personnel, alaaji, na ko dem régler moom, mais buy attaqué di attaqué aveuglement ni alaaji itam, bu ko Cheikh Bara Ndiaye répliqué, bu ko répliqué fële lay dali de, parce que argument mi dara taxawu ci, li mu joxe ci argument dara taxawu ci. Beneen bi ci des mooy tey alaaji, ces députés Pastef là, ku ci mel ay Omar Bamba Diop, Cheikh Bara Ndiaye, Mayebe, doyen Alla Kane, Soxna Awa Seck, ah nu mu tuddati, Khady Cissé Goudiaby, Bari nañ tant, voilà, ak yeneen député yoo xam ne xëy na sax demuñu te fësaluñu seen ñàkk a dem. Tey ñooñu, Alaaji, dañu comprendre lan mooy enjeu bi. Gis nga, Alaaji, pour résumer affaire rek mu yomb, gis nga, bu fekkoonte ni dara xewul, dara xewul, Yàlla xam na ni Ousmane Sonko moo naan Ayib Daffé dugal ma ci groupe parlementaire bi, ñu dugal ko ci, mu ni gars yi dem leen ngeen wuyu bu kenn des. Alaaji, la moo tax Ousmane Sonko coow li nii? Pourtant bi gars yi commencé naan duñ dem wuy ji, mais biñ ko commencé def yàgg na. La moo tax Ousmane Sonko noppi ci, toog banque ay yoxoom?
Bàyyi ne ak sa choix quoi.
Voilà, la moo tax Ousmane Sonko bàyyi kenn ku nekk ak sa liberté. Maanaam kenn ku nekk def li ko soob. Nga Ousmane Sonko instant bi mi ngi toog di observer, Alaaji, lu leer laa lay wax, mi ngi toog di observer. Gis nga, man dama gëm ni bu fekkoonte ni tey jii président Diomaye lii muy woote nii, maanaam lu mu gëm la, lu dëgg la ci moom, Alaaji, bi ñu nee càpp yëf ya di député di ding dingal, Ousmane Sonko mu naan dugal leen ma ci groupe bi, gars yi dugal ko, mu ni gars yi dem leen, coow du jib, xale bu ko waxee kenn du ci teg baat, ñëppay dem wuy ji. Mais le fait que Ousmane Sonko toogee au balcon, Alaaji, seetaan Diomaye ak les députés Pastef, ça veut dire que ni, Alaaji, yaa ngi gis suuros. Léegi nag loolu la classe Cheikh Bara Ndiaye gi comprendre, mooy que ni président Diomaye mi mënta passer tout son temps, Alaaji, parce que président Diomaye mënta menacer. Démb maa ngi koy wax. Li ne ci sac bi, menacer sac bi, menacer ko yor sac bi, mënoo menacer projet bi. Amuloo benn reddition des comptes. Suñu martyrs yi ba tey ñi ngi jooy justice di ko réclamer, mais menacer li nekk ci sac bi muy waa Pastef, nga dikk taxaw a créer beneen coalition teg ko ci wet ga boo xam ni moom sax presque moom nga leen xaw a jënde, parce que bu ñu nee président Diomaye daje na ak les coordonnateurs départementaux, gars yi lañ fi am ak kës néew, fexe ba cabaxal ci ab laaj ni ko noo demee ak Mimi Touré, mu ni Mimi mënuma koo bàyyi parce que su ma ko bàyyee day mel dama ko wor, parce que ànd naa ak man xeexal ma. Waaw, Mimi xeexal na la, Alaaji. Parce que Ousmane Sonko lan moom lan la defal moom? Boo ko laaj Ousmane Sonko, mu ni Ousmane Sonko buy wax du ma tàggu, respecté wu ma. Alaaji, Mimi moo xeexal président Diomaye, d'accord, ci koo xam ne da nga dem uti ci parrainage bokkoo, nga soogay ñëw dugg si ci coalition ak ki nga xamante ne si, Alaaji, bi ba dara dul dara nga doon ànd ak moom ba dara di dara tey. Kon boo waxee ni boo defee nii Mimi da ngay mel da nga ko war. Kon boo defee nii Sonko, yow nan nga def yow, Alaaji? Nga xam ni kon ni mu menacé li ne ci sac bi muy projet bi, noonu la menacé waa Pastef muy coalition Mimi bi mu teg ci wet gi, mais itam menacé ki yore sac bi muy Ousmane Sonko. Kon moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobu noonu mënu fee def yi nii yëpp dikk ba tey jii nii, Alaaji, pour des raisons politiques. Tey man waxoon naa ko démb, ma ni li muy def nii yëpp c'est pour jéem a dalal waa coalition Diomaye la, parce que xam na ne bu tëbee tëb dalal leen palais, Alaaji, mais coow tama du ko ëppi bu mu ci réew mi. Mu il faut mu jëm ko rafetal, woo coordonnateur départementaux yi, ah, dikk woo député yi, xëy na bu subaa mu woo les élus locaux. Après nag daal di dalal waa coalition Diomaye, parce que nee naa la coalition bi non seulement coow li bari na, frustration yi bari na, ba tey Diomaye amagul opportunité pour mën a daje ak moom. Xëy na ce mois bi di Ramadan jàpp nañ occasion la boo xamante ni si ni mën na ko jéem a rafetal en attendant ba mën a daje ak waa coalition Diomaye, tëj ak ñoom, mën leen a gis kenn kenn ku ne ñu présenté leen, après mu waxtaan ak ñoom. Léegi nag loolu su ko bëggee def laa na ci dem directement te bañ a mbubboo waa Pastef, parce que mënul teg activité teg mu leer nañ. Ah, ba pare yow doo président Pastef, benn simple militant nga fa, simple militant. Il faut député yi, xëy na statut bi mu yore, statut président de la République, mu ni war na, mais député yi ku mu neex doo dem, parce que amul lenn loo xamante ni si ni tey jii maanaam lié na ko Diomaye ba mu war leen a mën a woo ñu wuy ji, amul. Doo seen président politique, président parti bi say Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko moo woote. Ne ah là mënoon sañu comprendre, mais tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo yaqin mii yore carte de membre, ñoom ñoom ci parti bi. Sauf que moom instant bi dañ ko investir mu nekk président de la République rek, mais politiquement ci parti bi moo menn militant bu yore carte de membre ñoom ñooy am. Mais bu fekkente ni kay, Alaaji, moom mën naa woo gars yi wuy bu ko neexee, bu ëllëgee kenn ku yor carte de membre toogal fa li nga woo gars yi ñu ñëw wuy si la. Kon loolu du problème bi, du débat bi, mais problème bi lépp mooy coalition Diomaye. Problème bi lépp, Alaaji, gars yi bañ wutee siège di ngay fay xaalis, di ngay fay courant, te ba léegi defaguñ seen activité. Loolu nag dafa metti de.
Ba tey mënuñ ko inauguré, mënuñ cee def dara. Te loolu nag ay mbir la yoo xam ni xëy na jàpp na il faut que mu jóg ci. Moo tax ma ni gis nga courage politique dafa am solo, waaye di def li ngay def ni kenn du ko fi waxee, di def li ngay def ni kenn du may sa bopp liberté itam, loolu moom kenn muy ko kenn, alaaji. Moo tax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois, ñun amuñu leneen luñ koy contrer. Gis nga alaaji, président Diomaye tey jii am na nu mu doon taxawee, am na nu mu doon doxee. Yàlla xam na ni tey du woo député Pastef yi muy am jigéen jàng. Alaaji, Amadou Bamba Diop, Cheikh Bara Ndiaye, ah Fatou Cissé Goudiaby, ay doyen Alla Kane, Mayebe Mbaye, mais ñooñu bi ñuy parrainé Diomaye, kan moo xalaatoon ni wala ci taxaw naan ñii ndax danañu dem wala duñ dem? Kenn. Bi ñuy campagnal Diomaye itam kazalika, bi muy prêter serment kazalika. Lan moo changé ci diggante bi tey? Mais ba bu Diomaye wootee ñu naan ñii ndax danañu dem am duñ dem, ñii taxaw naan dañ koy décliner. Ça veut dire que am na lu xew ci diggante bi. Kon dama jàpp ni président Diomaye ci boppam moom moo war a xoolaat toogaayam, xoolaat taxawaayam, alaaji, ci li nga xam ne noonu lay doxale. Parce que nag Pastef ñu am fulla ñoo fa nekk. Gis nga Pastef ña fa nekk, amu ci kenn koo xamante ni si nii dañuy ëmb sa sanqal di ëmbaale sa kersa. Au contraire, parti Pastef, c'est un parti politique boo xamante ni si ni tey lépp lu ñuy politiquer, lépp lu ñuy def comme activité di ko financer, ñeen ñoom ñooy dindi seen i dërëm dërëm, juróom juróom, mboole ko pour financer li nga xam ne moom la bëgg a def. Kon bokkul ak Macky Sall bi nga xam ni moom moo doon entretenir coalition am ak parti am ak ay militants. Ñii ñooy entretenir parti. Président Diomaye tey ñii nii li tax ñu am liberté mën a def lii nii, ñoom ñoo ko fal. Ñu participer seen dooleeg seen mën-mën, seen xalaat ak seen lépp pour fal ko. Kon kooku alaaji, ànd gor ak nawle kese nga mën a ànd ak ñoom. C'est extrêmement important. Kon man li ma ci wax rek mooy nit ñi nañu accepter choix wu ñi nga xam ni dañu lànk duñ wuy ji. Ñi wuy ji itam xëy na peut-être am nañ seen raison. Man ñi wuy ji du ma leen attaquer, ah, parce que dama jàpp ni kenn ku nekk loo ci def am nga sa raison. Ñi wuy ji, dama jàpp ni am nañ seen raison pour wuy ji. Mais li tax ñenn ñi bëgg a taxaw fële naan ah soyez des diplomates, xam nga, je ne sais pas, mooy seen terme tappale yooyu noonu rek, alaaji. C'est non, non, c'est des caaxaan. Bu ñu bëggee tappale rek di jéem a indi ay termes yoo xamante ni si ni c'est révolu. Mën naa ni kenn ku nekk nañ la accepter li nga xam ni moom moo di sa choix. Te man dama jàpp ni ñii dañ seen choix dafa logique, dafa ànd ak cohérence ci li nga xam ni moom la ñuy doxee. Parce que nag alaaji, mënoo nekk député, nekk ndawu askan bi, mais président Diomaye na amal reddition des comptes jaaroon ak amal justice pour nos martyrs, mooy na doxal li nga xamante ni si nii moom mooy projet bi. Mënoo fee bàyyi projet bi doxaloo ko, mais alaaji, ba pare nga ëlbatiku di xam nga, je ne sais pas, manigance rek, xam nga, di dox affiché indo dawal kaboy, après nga bëgg comme ça nit ñi ànd ci ak yow comme si rien n'était. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Il faut mu xam ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom ni mu faloo, da ko war a maanaam di ko fàttali boppam ba mu xam ni moom nekkul un président boo xamante ni si nii bu nee weex na nit ñi ni tàll, bu nee ñuul la nit ñi ni kukk. Comme Macky Sall ni mu ànde woon ak ay nitam. Macky moom ay nitam bu naan bu nee weex na nit ay nitam nii tàll, bu nee ñuul la ñii ni kukk. Mais président Diomaye war a xam ni loolu lii wu ko ak ñii nii. Kenn ku ci nekk tey da nga yore say gët, yore sa xel di xalaat, waaye itam am sa gis-gis. Léegi nag boo àndeek ñu mel noonu alaaji, la nga xam ni moom ngeen daan doxee ci 10 ans yi ba ni ngeen jëlee pouvoir bi, mooy bu kenn ku ne indee sa gis-gis, ñu boole gis-gis yi, xool gis-gis yi ci gën a rafet, ñu jël ko doxale ko. Loolu boo ko fi bàyyee da ngay am problème. Loolu la président Diomaye def. Bu toogee Ousmane Sonko naa ko dellu si ci parti bi, di wax ak kàngami parti bi, mooy que ni dem na yoonam, demee gis-gisu boppam. Léegi nag boo demee si gis-gisu bopp alaaji, par force da nga wute gis-gis ak ñi nga xam ni ñoom nga àndaloon, seqaloon liggéey bi, mën naa ni pendant plus presque 10 ans wala plus de 10 ans. Loolu moo dal président Diomaye. Kon nag mënoo dikk falu ba pare bàyyi fi projet bi, bàyyi fi ñi nga àndaloon projet bi, bàyyi fi ki nga xam ni moom mooy jaay projet bi, ba pare ëlbatiku bëgg a mbubboowaat ñooñu ñëpp. Loolu ku ko accepté rek, c'est parce que dama jàpp ni alaaji, man yow moom dañ da maanaam da ngaa bokkul ci ëwlu système bi rek, mais yaa système bi yemu leen. Parce que loolu kese lañ doon xeex ci Macky Sall ay jamono alaaji. Mooy des gens yoo xamante ni si nii, mais ñoom seen i privilège ak seen avantage ñoom nañ koy jot rek, li ci des seen yoon nekku ci, xalaatuñu askan bi, faalewuñu askan bi. Nit nag day am cohérence ci sa doxalin alaaji, c'est extrêmement important.
Merci Kébé, daañu ñëwaat ci yow. Abdoulaye Yakhine, dañuy desandi ba tey foofu noonu ñeel invitation bi nga xamante ni président daal na koy amal, jagleel ko député yi. Naka nga gisee invitation bi, waaye itam ñi nga xamante ni boycotté nañu ko, mën nañ ci jël ko ci mel ni Cheikh Bara ak Cheikh Oumar Bamba Diop, naka nga gisee taxawaay bi ñu ci am?
Waaw, mu mel ne dinaa xaw a wute ñenn ñi nag gis-gis ci point boobu. Xëy na sax am na yeneen point ah. Parce que man damay faral di wax ne politique gu président Ousmane Sonko mi ngi bëgg a toj bopp jànkat tubaab bi. Parce que mënuñu fexe fexe ba comprendre l'homme ni muy politique yi, ni muy doxee. Bu ma suivre plateau yi.
Sonko jànkat lan la?
Non.
Ah.
Sonko. Mais Sonko jarbaat daara la quand même.
Sonko jànkat lan la?
Non, Sonko daal lu ko yóbbu, daal lu ko gunge. Non, du jànkat tubaab de.
Sëñ bi génneel
Non, daa am lu ko gunge. Xam nga tey président Ousmane Sonko moom daa am lu ko gunge. Jànkat tubaab bu ma koy wax mooy ñi nga xam ne ñoom jànguñ lu dul nasaraan. Seen analyse yëpp ci foofu la jëm ci, parce que même ni ñuy jàngee analyse, ki leen ko jàngal mooy tubaab bi. Comprendre nga nii ngeen gisee nii, fi ngeen commencé, lii moo tudd nii, lii moo tudd naa, ñoom ci loolu lañ bëgg a tënku.
Cheikh Bara Ndiaye jànkat tubaab.
Gis nga genre yooyu noonu. Genre yooyu noonu.
Omar Bamba Diop jànkat tubaab.
Non. Dama ne gis nga jànkat tubaab bi. Ma seetlu seen analyse ci semaine bi. Tellement dama ne ñii xawma kañ la ñuy xam l'homme, tellement mi ngi leen bëgg a dofloo, maam mënuñu attan, maam seen capacité bi ñuy jàngate mënuñu fexe ba dab moom doxalinam ci politique. Non, non, jamais daf leen tim c'est.